Ñaari mbir ci am de mooy: mieux vaut su fekkente ne tous les chefs d'État yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk na Union africaine d'accord nañu pour porter la candidature de Macky Sall. Sénégal bu bañee, dañ ciy ñaaw rek. Dañ ciy ñaaw parce que amul fenn ci texte yu Nations Unies yuy wax ne le candidat doit être porté par son pays.
Waaw, Macky Sall faalu sa Sénégal.
D'accord, bon, daf koy pour ñu porter ko, daf koy gën a crédibiliser.
Rafetal rek, waaw.
Mais suñ ko porté wul, les chefs d'État africains ne ñoom seen candidat Macky Sall la.
Du tee. Tous ngeen si mënul.
Waa G20 mu am ci ñoo xamante ne nee nañ Macky Sall seen candidat la. Non, su boobaa Macky Sall bu demee Nations Unies, Sénégal daf ciy ñaaw rek. Et au-delà de tout ça, ñoom intelligence politique waroon na mën na tax ñu porter la candidature de Macky Sall pour mu dem Nations Unies, parce que mieux vaut avoir Macky Sall secrétaire général des Nations Unies que nga am Macky Sall ton adversaire politique dans ce pays-là.
Tànn sa bu la neex.
Tànn sa bu la neex.
Nga yóbbu.
Et Pastef, maa ngi leen di wax benn affaire. Maa ngi leen di wax benn affaire: su ngeen fexee ba Macky Sall dem Nations Unies, mooy vous avez réussi à diviser son parti. Xam nga lan moo tax? Parce que Macky bu demee Nations Unies, parti bi moo fi des, ñoom Adama Fall, ñoom ñoo fiy des. Su tànn candidat jotee, kuñ tànn dina indi coow. APR moom, kuñ APR moom. APR moom noonu lañ mel, kuñ tànn dina indi coow. Waa léegi yow Pastef, nga bàyyi leen seen coow, seen kilifa moom ma ngay diriger Nations Unies, yoonam du nekk ci ay kii. Yow nga dem battre campagne, ñoom ñu nekk fi di coow, nga dem gagner élection yi. Waa léegi voir Macky Sall président, secrétaire général des Nations Unies, mais loolu fierté africaine la, fierté sénégalaise la.
Non, dëgg Yàlla.
Mais dooma ne yow bañ nga Afrique, bañ boo xamante ne yow yéene woo ko mu jiite Nations Unies.
Bañ Sénégal, bañ Sénégal.
Bañ, au-delà de bañ Sénégal sax, mais c'est un candidat pour l'Afrique de l'Ouest, pour l'Afrique.
Wallaay, dëgg la.
Léegi yow ñu ne africain moo bëgg nañ africain jiite Nations Unies, yow nga taxaw ne non, non, kii du ko jiite. Parce que da nga koo bañ, parce que sa xol bi moom góom a ngi ci boo xamante ni saa yaa ko teg sa bopp. Ah, je pense qu'à un moment donné, il va falloir ñu jël intérêt réew mi ak intérêt Afrique. Beneen bi ci topp mooy mayu Yàlla dafa am.
Aha, important fi nga laal.
Macky Sall, Yàlla da koo may. Macky Sall, Yàlla da koo may te xalif bu cene ba waxoon na ko ne ko: kii yaa ngi ñëw de, maanaam succès yaa ngi ñëw ci kanam, li la Yàlla dencal moo dàq fuuf. Je pense que xalif cene ba la, li la Yàlla dencal, ah.
Baye Assane Seck.
Waaw, li la Yàlla dencal moo dàq fuuf li ngay bàyyi fii. Donc mbartal la bu nekk, bërigo la bu nekk ci mbartal.
Puus.
Puus mu tàkk, puus mu ñàkk, puus mu dem. Te ñoo cee teg loxo mu dem. Bi ci des mooy Seydi Gassama.
Gas boy.
Waaw.
Gaasa waali gaas.
Seydi Gassama moom moo waxoon pour ñu daganal kii.
Yamba.
Moo ko fi waxoon di.
Seydi, est-ce que da ciy jël?
Nga ni?
C'est une question.
Est-ce que da ciy jël? Damay laaj.
C'est une question.
Damay laaj, dama ne. Mbaadu da ciy jël?
Laaj nga def, laaj.
Laaj laa def.
Neen nañ ko daganal.
Ah waa Seydi, yow.
Moo am fit wax ko de.
Ne waxoon naa rek. Moom nee na plus de 65 xale yi nga xamante ne faatu nañ. Nee na Macky Sall moo leen rey.
Daanaka loolu la wax de.
Loolu la wax.
Waaw, daanaka loolu la wax de.
Waaw, loolu lay tekki. Yow da ngaa fàtte ne leader politique bi ngay défendre yow, Seydi Gassama, moo sol capuchon guddi dem ci foo xamante ne Ay jigéen en plein confinement, ay jigéen ñoo fa nekk ñu dul jabaram, àndul ak kenn.
confinement. Te bés bu rëy la fa dem, ay tabaski la fa dem.
Ay xale yu ndaw.
Bés yu rëy.
Beneen bi mu bàyyi jouru tabaski, nit ñi nekk ci ay baalu àq ak ay rendi xar.
11h midi.
11h midi, heure boobu man kan moo ko rendil xaram sax?
Moo ma jaaxal.
Mu bàyyi fa këram ak ñaari soxnaam.
Daw dam.
Dem di bës lu.
Nday xadee ko wax nag.
Nday xadee ko.
Du sunuy wax, moo ko wax. Neexa rek jëkkër ja.
Waa léegi yow kooku bi ñu ko nee lii moo fa xew, taxawul pour setal daram ne kaa leen wàcc ñu xeex. Yow léegi Seydi Gassama, da nga bëggoon Macky Sall, gouvernement bi, administration, état, police, gendarmerie, ñu toog seetaan, maanaam ñu jaxase réew mi, ñëw taal sa kër, taal palais, taal fépp daal, taal réew mi, wëlbati réew mi, def ko sens dessus sens dessous.
Dëgg la.
Léegi yow loolu ban intérêt nga ci am?
Ah, moo ma jaaxal.
Ban intérêt? Wala boog da ngaa bokk ci ñi Bachir Fofana wax ne ay rentiers de la tension lañ yéen, maanaam il faut takk-takk am pour ngeen mën di ci dund. C'est-à-dire, moi j'ai un problème, j'ai un sérieux problème. Bu fekkente ne moom Seydi Gassama, c'est un intellectuel, fan la jàngee?
Moo ma jaaxal.
Ak lan moo tax maanaam Amnesty International bi, c'est-à-dire est-ce que la mission de Amnesty International, c'est tout simplement de défendre Pastef et Sonko ba pare di yàq nit, wala c'est pour défendre les droits de l'homme, les droits humains? Seydi Gassama duñ ko dégg mu wax mukk ci droits humains yi lu dul lu saa bu yëkkatee kàddu rek, c'est pour défendre Ousmane Sonko, c'est pour défendre Pastef. À un moment donné nag, il faut nga jënd carte de membre wala nga ne war ñu sa carte de membre bi nga xamante ni moom nga yor Pastef, ñu xam ne tu ne parles pas au nom de Amnesty International, mais tu parles au nom de membre de Pastef. Soxor nag dafa baax. Gis nga soxor, Yàlla bu ko defee sa xol bi, da ngay jékki-jékki rek crise cardiaque, faatu, dee, kenn du xam lu la rey. Da ngay crise parce que au fur et à mesure ngay saay boo gisee nit ki, sa xol bi di metti, ngay bëgg a dee, da nga koy gis Yàlla di ko gën a jox ay daraja, loolu di la gën a ronger yow, mu lay gën a wàccee yow. Ndax yow da ngay gis ne maanaam soxor bi ngay soxoree nitu Yàlla bi mooy lay ronger yow, di la yàq, di la yàq ba benn instant yow da ngay dem sax, da ngay am sax problème loo jëndee ay carburant ak yooyu noonu, problème mu dàll yu baax sax da ngay am pour sol ko. Donc moi je pense qu'il faut revenir à la raison. On parle de Macky Sall, digne fils de Sénégal, un Sénégalais. Macky Sall mi nga xamante ni tey fi Sénégal toll ci ay acquis démocratiques, moom moo ko ci def. Fi Sénégal toll ci ay infrastructure, moom moo ko def. Lii ngay gis Déthié Fall di ko visiter suba ngoon, guddeeg bëccëg, liggéeyu Macky Sall la.
Ok, fa sa liggéey.
Fii président de la République dem di def tournée ci liggéey yi nga xamante ne chantier ya fa am, ay chantier wu Macky Sall la. Macky Sall moo tax droit de l'homme, état de droit tey ci Sénégal mën a gën a dëgër, ba yow mu tax nga mën a toog sa salle wax lu la neex te dara du la ci fekk. Donc moi je pense que Macky Sall moom dañ ko war a delloo njukkal. Moi nag je suis foncièrement contre la candidature de Macky Sall aux Nations Unies.
Pourquoi?
On a besoin. On a besoin de Macky Sall ici. Non, on a besoin de Macky Sall parce que ñii liñ fi yàq, Macky Sall moo ko mën a defar ci 5 ans.
Maa la ko wax, même pas 5. Macky Sall bu ñaatoon un an rek xel yi dal.
Au-delà de Macky Sall, ñii liñ fi yàq, maanaam ku fi ñëw di nga fi def ñaar, ñeenti mandat, juróomi mandat, doo ko defaraat. Il nous faut un Macky Sall et pas l'ombre de Macky Sall, Macky Sall en personne. Te tey su demee Nations Unies, ñun duñu ko duñu dootuñu mën a gis candidat bu mel ni moom, dootuñu mën a am président bu mel ni moom. Jàpp naa ne il va falloir que mu génnee xelam, moom Macky Sall na génnee xelam te dimbali ñu rek te Yàlla tax.
Na si njëkk rek.
Na génnee xelam ci secrétariat national des Nations Unies.
Fii lañ ko soxlaa.
Mu ñëw fii. Et fi may daanalee mooy moom sax Macky Sall moom, président yi ñoo bëgg, président africain yi ñoo bëgg mu nekk.
Mais loolu sax la. Yow yaa imagine Ousmane Sonko, benn président bëgg mu nekk fi dara.
Xalaatu ko.
Mais ne woon dëgg, Ousmane Sonko bi lan la mën a jiite? Ousmane Sonko bi déjà président yi sax, xam nga lu ma ko iñaane nag, man sama xol dagg na ci président yi mën a toogal rek la may gisanteeg ñoom. Xëy na du ñàkk sama jë président votre numéro de téléphone, dégg nga, loolu rek moom ci metti man ni ma nar a côtoyer les présidents, alors que mosu gis benn, xam nga ki mosu gis benn président bu am maanaam. Mais.